للنبي أبدا قل وهيب وما أباه يا باه.
Asalaamaaleykum bokk jurit yi ñuy déglu ak bokk taalibe yi. Bu ngeen déggee kàddu xasaayid yooyu nga xam ne ñoo ngi jëm ci bis bu rëy, bis bi ñëpp leen xaar. Ñi koy def nag ci ndigalu Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, yal na fi yàgg loolu tànd ak wér. Ak kan? Serigne Mountakha Mbacké, xalifa Cheikh Madul Bachir Mbacké. Ak kan? Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre di porte-parole xalifa général des mourides. Ak kan nag? Sëñ Mor Fati Mbacké, xalifa Cheikh Maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Ak kan? Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ja. Ak kan nag? Serigne Mourtala Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñu jëm nag ci bis bi nga xam ni moom la ñëpp doon xaar, muy bis boo xam ne moom la ñu wotal Soxna Jaara. Kañ lay doon? Dimanche le 1er février ca CICES, maanaam foire internationale bu Dakar. Ndey bis bu rëy ñu koy tàmbali nag 11h mooy mise en place, ndax ñëpp fa la ñuy yendu, rawatina daayira Maam Jaara Buso yi. Ren nag dañoo jël bis ba kuñ ko tuddee Soxna Anta Ndiaye Mbacké jàmbar ja, yaay borom Daaru Salaam, yaay borom Gaawaan. Diggante Soxna Anta Ndiaye ak Maam Jaara Buso, kenn ku ne xam ne histoire bala ci xaw. Waaye daal bala maa sori ak parrainage bala ba cee ñëw, maa ngi jox nag ki nga xam ne mooy woote ci turu Alaaji Mbàkke koy fay, waaye mooy woote ci turu diwaanu Muridina gépp, muy Serigne Modou Mbaye Samba soldat Sëñ Touba. Sëñ Modou, bis bi nan ngeen ko woote?
Bokki jullit yi, bokki taalibe murid yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci weeru tedd wi nu génn, di leen masawu coono yi, di wax ni bayit woowu nga xamante ni moom nga ubbee, muy giñ ni yonent bi nekkal na ma, su ko giñuloo nit ñun gëm nañ ko. Asumtu billahi inni li nabi abadan. Mu mel ni kon maa ngi woote ci turu Alaji Mbàkke yu fay, représentant la xalif général des mourides, ci turu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool sama ànd ak wér, ak Cheikh Muntaka ibnu Cheikh Mamadou Bachir mi nu jël liggéey bu tedd bi teg ci loxoom, mu ànd koog lakkam ju baax ji di Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikhul Khadim, moo ko wooteel ki yor lépp ñëpp lu ne ku ne ne ca, muy kan? Muy soxna Jaariyatullahi Mariama, ki nga xamante ni lu waay am ci yoon wi moo la ko jox. Bis boobu nag Alaaji Mbàkke Fay nee na région de Dakar, Tëngéej, Pikine, Géejawaay, Yëmbal, ba keroog ñuy dem Wakaam, woo na ñëpp, ñu bëgg nag ñëpp teew fa. Waaj ma nag sëñ Muntaxa wax na ni ku fa teew yal na sa aajo faju. Ñun ñëpp nañu bokk waajal bis bu tedd boobu nga xamante ni Alaaji Mbàkke Fay nee na bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, na ñëpp waajal bis bu tedd boobu, ndax nag bis la boo xamante ni kat mooy waajal nag màggalu Poroxaan. Kon bis bu tedd baa ngi noonu, waa Masaalikul Jinaan ci barab bu tedd bi ñu woote nag, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, bàyyiwunu ñenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di ñaan Yàlla suñu borom, bés bii nga xam ne sëriñ bi jël na lépp teg ko suñu loxo, Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi nag mi ngi ñu wooteloo ci turu bépp fédération boo xam ne mi ngi nekk ci Dakar, rawatina ak fédération Miftahul Xuyoor wa Maram ci njiital sëriñ Abdoul Ahad Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Jox na ndigal bépp daayira boo xam ne mi ngi nekk Parcelle nga jokk ci liggéey bi, ñu ànd liggéey sëriñ Touba. Sëriñ Yirim Aw te nekk ca Pikine, moom it lépp loo xam ne jëm na ci daayira bu nekk Pikine, Yirim jox na leen ndigal ñu àndandoo taxaw bés bii nga xam ne bés bii kat lenn rek lañ ciy sàkk, ngërëmal sëriñ Touba soxna Jaaratullaay. Yàlla nañ ci Yàlla dajeek moom. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Kàddu yi may wax nag, kàddu ndigal la jóge ci soxna Baali Mbàkke Muntaxa, di suñu sang, ñu koy xoole Maam Jaara. Kon bu wootee bis bii, ñu jël suñu lépp ànd ak moom ci bis bii, ndax ñun Baay Faal rek lañ ci yoon bi, te Baay Faalu Maam Jaara ndigal rek la war a jëfe. Mooy suñu tànk yi ñu ànd ak jëwriñu làmp Maam Jaara yi nga xam ñoo ngi Dakar ak ñu jóge Mbuur, ànd ak sangu si tedd fii di soxna Asu Fall, surtout maam Seydayma Fall, ànd ak soxna Maam Jaara, ànd ak soxna Abi Fall, soxna Fat Diouf, ñëpp di ay jëwriñu làmp Maam Jaara, ñëw teew ci bis bi. Di leen wax ni ñu toogee rek, bu boobaa ñu ko waajale ko bis bi, ñun ñëpp ku ñëw rek xam ñu ñëpp mbooloom Maam Jaara lañu. Waaw, ku ci nekk rek do sax nga sol sa déguisement, da nga ñëw rek ñu mbooloo ñëpp, ku xool rek xam ne ñii ñëpp Maam Jaara leen tax a jóg. Waaw, di wax ni soxna Bali nee na képp koo xam ne jëwriñu Maam Jaara nga, mi ngi lay woo ci bis bi. Képp koo xam ne jigéen nga, mi ngi lay woo ci bis bi. Képp koo nga xam ne góor Yàlla nga te ngay jàppale soxna yi ci biir liggéeyu Maam Jaara ba, mi ngi lay woo ci bis bi. Nee na bàyyiwul kenn, nee na ku toog yaa toggal sa bopp, waaye mi ngi woo ñëpp.
Bu soñoon ñëpp ñëw jàpp ci bis bi, te képp ku ñëw Yàlla nga am ngërëma soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Nee na du soññi waa jigéen ñi nag, di leen wax ni daa am liggéey boo xam ne war nañu ca Poroxaan. Waaw, nañ gën a góorgóorlu te xam ni kat bu ngeen gisee sëñ Moustapha Bousso créé woon fondation Maam Jaara, di jaay ay carte di ko wecceeku 2000 ba dafa ci kër Maam Jaara Bousso gi, defal ci daara ji. Kon ñun jigéen ñi nañ organiser wu, góorgóorlu, jàpp ci liggéey bi ba yokk fa ay salle de classe yoo xam ne xale yi nañ fa mën a jàngi. Comme mi ngi ciy woo kilifa yi, di ci woo autorité yi, Yàlla na yëpp lépp sotti ak jàmm ci bàkk soxna Jaara.
Waaye kaddu gi may yëkkati nag, di ko yëkkati ci turu Cheikh Abdoulahi Lahad moom Cheikh Mamadou Mourtada ibnu Cheikh Abdou Lahad, moo wax ni dinaa ko yëkkatil ay kaddu yoo xam ne day jëm ci wooteeb soxna Jaaratullaahi. Bis bii nag di bis boo xam ne wax na ni naa yëkkati kaddu gi jëmale ko woo mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo bokkal Serigne Touba. Mu bàyyi ko ci ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacké, alxalifatul am li taifatul muridiyya. Te ndigal nag Serigne Touba dafa wax ne laa tafalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi xabuli sha'ni. Ba leen di jëf-jëf ju tegul ci ndigal, ndax jëf Yàlla du nangu mooy jëf ju tegul ci ndigal. Bis bi it sëriñ bi wax ne bis la boo xam ne da ko woote ngir fàttaliku soxna Jaaratullaahi, waaye da ko woote ngir ñaanal soxna Jaaratullaahi, waaye da ko woote ngir cant soxna Jaaratullaahi. Te fàttaliku nag dafa nekk loo xam ne suñu borom da ko wax ci Alxuraan, ndax dafa wax ne wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin, dee leen fàttaliku ndax fàttaliku day jëriñ ab jullit. Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax ne inda dikri salihina tanzilu rahma, fu ñuy fàttalikoo waaju baax fu ne yërmaande Yàlla dafay wàcc. Li ci topp mu wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Sëriñ Tuubaa wax ne idi du'a yanfa'u mayitan fil xubóori wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujuri, ñaan dana jëriñ ku faatu, dana jëriñ kuy dund, dana waral tamit tiyaaba. Li ci topp mooy ak cant. Suñu borom dafa waxoon yonent Yàlla Daawud ne ko boo demee neel jàmm ñi ni may cant, i'malu ala Daawuda shukra waaye wa xaliilu min ibadiya shukur. Daal di wax ne faskuruni askurkum, su ngeen ma sante ma sant leen, te ku santul ku ne da nga xarab. Te wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum, su ngeen fàtte Yàlla bu nar Yàlla fàtte leen. Soxna Jaara nag suñu ko wootalee fii ci Ndakaaru lu war la, ndax mooy ki nga xam ne moo ñu wan Serigne Touba. Waaye nag dañ ciy delloo njukkal soxna Maam Anta Ndiaye mi nga xam ne keroog bi nga xamee ne sëriñ bi xalaat na bis bi ànd ko mbokk yëpp, dañoo dem ba ci Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké wax ko, mu jox ñu ci ndigal, wax ñu nañu bis bii day àndoon naa ko yéen, te lépp loo xam ne war na ci sama diggante ak yéen danaa ko def. Dan ne da ngeen cee def lu rafet ci diggante bi te seetlu woon ko. Daal di wax ne dan ne soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moom ngeen dippe bis bi moo indi woon soxna Jaaratullaahi ci kër gi, te lu jiitu muy indi soxna Jaaratullaahi ci kër gi am na kuñ fi njëkkoon indi ku ñuy wax soxna Asu Mbakke, mu def fi diir bu gàtt daal di noppalu. Li waral noppalu gi mooy xëy na sëriñ bu mag bi daa waroon wàcc ci moom. Ci la soxna Jaara ñëwee indi sëriñ bu mag bi, sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo fii ba ilaa yawmi dina te du jeex. Te Cheikh Abdoulahi Lahad dafa wax ne ku la defal loola jomb ba ko am bët di ko gis, foo toll war nga di sant ba ko am nopp di ko dégg. Kon soxna Jaara defal nañu lu ñu jomb. Kaddu gi nag dama koy wàccee foofu. Sëriñ bi it wax na ne mi ngi woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa, li tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Modou Mourtada. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ bi dafa wax ni niñ teewe woon ci addiye yi, teewe ko lu Daaru Salaam xewle ñu ñëw, nanu xam ni Ndakaaru am nañ seen bisu bopp. Mbooleem kuy taalibeb sëñ Gaawaan, wala nga sopp maam Anta Ndiaye, mbaa nga sopp maam Cheikh Anta, bis bi sa woote la. La ko dalee ci sëñ Muudu Maamun Mbakke ba ci sëñ Abdou Góora, bu kenn des. Waaye seex si Madina Touré xam ngeen ni kenn du des. Waa kër sëñ Ibrahima Dia kenn du des. Waa kër sëñ Youssou Babou kenn du des. Ndax it bu nu fàtte ne maam Anta Ndiaye moom mooy ki nga xamante ne mooy yoonu murit, mooy yoonu murit. Ndax ki wane ki feeñal yoonu murit mooy soxna Jaara, te soxna Anta Ndiaye ci xaroon bakkanam ngir mu ñëw wéttali ko ci kër sëñ Mor Anta Sali. Waaye nag soxna Jaara mooy kenn, ndax la sëñ Moussa Ka waxoon ne jaaraama maam Jaara ku am jaaraama yaa ko waral keroog bisub xayaama, jaaraama maam Jaara ku fay xar baax yaa ko waral sa dooma feeñal suñu baax, jaaraama maam Jaara ku fi faj aajo yaa ko waral sa dooma faj suñu aajo, jaaraama maam Jaara ku jommal junne yaa ko waral sa dooma am ay junni. Kookii la ñu wooteel. Sëñ Moussa Ka waxaat ni jaaraaki doomam ñoo am ndam, ñoo amit jërëjëf. Ñi ma yërëm nag mooy ñi yeex a ñëw, ndax du ñu am fu ñu toog, ndax soxna jaaraak maam Anta Ndiaye xajuñu ci benn bërëb. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Nag ndigal la loo xam ne bu ma ko digalee rek ma jéem ci, waaye fekk na nag moom lañ ko bàyyee woon, mooy ki ko war a def. Waaye nag loolu lépp du ci dara. Li am solo mooy ki ñuy wax ci moom yomb naa wax ci moom, lu mu jafe-jafe itam yomb na ci ak wet, muy soxna Jaara mi nga xam ne moo tax Cheikh Abdoul Ahad mii di woote bis bi. Soxna Jaara ameel nañ ko lépp, ameel nañ ko cant, ameel nañ ko ay ngërëm, ameel nañ ko ak fàttaliku, ameel nañ ko ñaan ci sunu diggante ak moom. Ndax doomu aadama bu ne Bu la defalee lu baax rek, sant gi war na sa digg ak moom. Soxna Jaara nag lim nu defal kenn mënatu noo defal lu toll noonu. Soxna Jaara moo nu fi indil sëriñ bi, bi mu nu fi indil sëriñ bi moo nu ko sàmmal. Li nga xam ne moo ko ci war ci biir def na ko, li nga xam ne moo ko ci war ci saayir lépp def na ko. Soxna Jaara suturaal na Sëriñ Tuubaa bi mu fi ñëwee te indaale melokaan woo xam ne néewoon nañu di ko gis ci ku toll ne moom ca yooyu jamono, mu waroon koo jaaxal lool te jaaxalu ko, te lépp mu def ko ci kaw sutura ak taranga. Soxna Jaara tàggat na sëñ bi ci saayir te waxtu wam ko war a waxale di ko waxal lu baax loo xam ne tax na sëñ bi def lu yéeme, mooy mu di ko wax fa mu bàyyi ko ak nit ñu baax ñi seen jikko mooy lan, ba sëñ Tuubaa tàmbali di def loo xam ne waxtu wam koy def daawuñu ko miin ci ku dol ne moom ca yooyu jamono. Loolu lépp nag dafay tegtale ne ci nit koo xamante ne soxna su baax dafay tegtale ci ne soo ko amee lépp loo xam ne war na sa digganteeg moom, digganteem ak njaboot gi la ko ca war, bu ko defee la ca des rek dana yomb mottali. Kon soxna Jaara amee nañ ko njukkal, amee nañ ko ak cant, amee nañ ko ak ngërëm. Yàlla nu Yàlla may tawfeexi ñu mën koo àggale fa mu war a àgg ci ndigalam ak njukkalam. Sëñ Muntaxa bi ma fi yebal si dafa wax ne moom bis bi bisam la, ndax doomam ju baax ji moo koy def, muy Cheikh Mouhamadul Cheikh Abdoul Ahad, moom Cheikh Mourtada, moom Cheikh Abdoul Ahad. Mu wax ne doomam la, doom ju mu am ci moom yaakaar la, ndax njabootu sëñ Tuubaa ñëpp lañu am ci moom yaakaar, waaye képp koo xam ne yaa ngi ciy woote lu toll ni ñu xam la ci ak taalibe, xam la ci ak murit, yaa nu ci gënal. Loolu moo tax bi mu ko wootee mu jàpp ne moom lay dimbale, ndax xam ngeen ne Yàlla def na képp koo xam ne yaa ngi jóg Poroxaan wala ngay tudd Soxna Jaara sa xel dana dem sëñ Tuubaa, waaye saa soo jógee jëm Poroxaan sa xel dana dem sëñ Basiiru. Waaye ci jamono yi ñu toll képp koo xam ne yaa ngi jóg dem Poroxaan itam sa xel dana dem Cheikh Mamadou Muntaxa. Loolu nag tax na ba moom jàpp na ne lu ci waaye di def moom ngay dimbale. Kon nag mi ngi sant sëñ bu baax te di ko yëgal taalibe yépp ñu xam ne bis bii moo bis ba fa Poroxaan, ñu jàppee ko noona te téye ko bu dëgër te fekke ko te yéene ji te fas ci li nga xam ne itam moo mënta ñàkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Koddaa yi maam Jaara yi nee ñu ren nag bu kii indi lu nu ñëw nee ñu di ay tiis yu baax, waaye programme nag nii lay tëddee dimanche 1er février ca foire ba. Bu ñu xëyee ci leen jàng Alxuraan ji 1 heure pile nag mooy mise en place des invités. Kuréel Daaru Xuddoos daañ fa barkeelu, waaye xam ne daan fa def conférence bu rëy. Kan moo koy def? Soxna maam Jaara Cissé bu Lamp Fall télévision. Lan lay waxtaane? Maam Jaara ak ay mbokki daaraam, ndaw tem bu rëy. 4h30 nag bu ñu demee ba 3 heures ci cérémonie nag officielle, bokk yi daje waxtaan. Waaye xam ngeen ne conférence bu rëy dana fa am, ku koy def sëñ Fallou Bousso Tamba. Sëñ Modou Mbaye Samb mi ngeen dégg dana def conférence bu rëy moom it, tubarkalla na ñëpp ñëw. Waaye nag xasaayid yi sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Akassa Samb ñooy fermé bis ba. Buñ pare rek sëñ bu ñaanul dimanche 1er février ca si sas ñoo ngoo ñëpp bàyyiwuñu kenn.
Na Poroxaan jag ama jag la akbar xéewal yëpp la ñu Mbàkke, Yàlla bu nu tële Yàlla.
Amiin waay.
Mooy yow.
Laa ilaaha.